Ànd ak yéen rek ci seen émission fàttaliwante suñu diine, tabaarakallaahu, ak seen télé bi di Télé Palor TV, télé askan bi. Ànd ceeg Oustaz Mbaye Diouf mi nga xam ne tabaarakallaahu mën naa ne soppey ñépp la, ndax ñi may woo di ma ko laaj bari na, ba tax ñu nammaat ko, ba tax mu ñëwaat ak ñun ci beneen ponk bi nga xam ne tabaarakallaahu ñi doon laaj ci ponk moomu bari na, ñi doon bàyyi xel ponk moomu bari na. Tey nag mu ñëw ceeg ñun, incha Allah rabbi, dañ koy bàyyee kàddu gi mu nuyoo, nuyu soppe yi, nuyu mbokk yi, tabaarakallaahu. Ginnaaw bi ñu ko dalalee ba noppi, ñu daal di wéy ak ñun, wéy ak yéen ci émission bi, incha Allah rabbi. Oustaz Mbaye, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ginnaaw bi ñu santaate borom subhaanahu wa taala, di sant, di gërëm, di jaajëfal Mouhamad Pouy, di jaajëfal El Hadji Diouf ak ñi mu àndal ci liggéey bi, di ñaan bur subhaanahu wa taala gën a barkeel lii di télé bi, waaye tamit gën a boole équipe bi nga xamante ne ñooy ànd ak moom ci liggéey gi nga xamante ne moom lay liggéey, mu doon liggéey bu am solo. Di kontaan rek ci ñëwaat fii ci télé Palor TV, bëgg ànd ak mbokk yi ci ay njàngat yu am solo yu ñu war a bokk, mu doon ay njariñ yoo xam ne dañ koy am di ko partager ak mbokk yi. Su ko defee ñu mën cee jëlee ay njariñ, su ko defee ñu mën cee jëfe lu bare bare bari bari, nga xam ne tamit lu ci bari dafay delloo, dafay jóge ci ñun, waaye tamit day delluwaat ci ñun. Kon Haj Mouhamad, ñoo ngi kontaan, ñoo ngi ziyaar, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bu subhaanahu wa taala boole ñu defal tawfiq, incha Allah.
Tabaarakallaahu, kon ñoo ko déggandoo, mi ngi noonu. Oustaz Mbaye Diouf noonu la présenté woo, tabaarakallaahu, mi ngi noonu. Tey nag ma fas yéene ànd ak yéen rek, wala ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci yenn ponk. Yenn ponk yi, tabaarakallaahu, ñu fas yéene dugg ci wàllu jàng ak jàngale, ci wàllu alxuraan ak ba ci njàngu français gi. Buñ ne jàng, lépp li nga xamante ne mu ngi dem rek mu dëppoo ci wàllu njàng, mu ngi ci biir émission bi tey, incha Allah rabbi. Di wax ne ku déglu di nga dégg, waaye ku xool di nga gis. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ay parents d'élèves yi, surtout ma yaay yeeg baay yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoom ñooñu ànd njaboote, surtout ma ñoom ñu bàyyi ci xel baax a baax, rawatina élève bi nga xam ne moom itamit mu ngi ci wàllu jàng ak jàngale, amatina solo bu baax a baax a baax. Tabaarakallaahu, Oustaz Mbaye, xam naa nag dañuy ñëw ci premier point bi, muy njàng. Lan mooy jàng? Ndax jàng dafa bëri ay point, mais man bu ma la laaj ne la lan mooy jàng, nga ñëw ceeg man, incha Allah, xamal nañu luy jàng ba noppi, ponk yi ci biir jàng nag nga doog koo partagé ak gaa yi bàyyi xel émission bi di fàttaliwante seen diine. Bisimilah, Oustaz Mbaye, ci wàllu jàng bi.
Waaw, alhamdulilah, Haj Mahamad, ñoo ngi ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaw, question bu am solo la, ndax ñu ci bari ñoo ngi xëy gàddu seeni saak jubali école te xamuñu lu waral ñuy jàng. Waaye balaa maa développé ci point boobu, damay jéggalu samay parents d'élèves ñi nga xam ne ñoo nekk ci école ba, di jéggalu samay élèves yi ñoom ci seen bopp, di jéggalu samay jàngalekat, équipe gi nga xam ne ñoom laay liggéeyal. Ndax lu tax may jéggalu? Dafa di 2 at a ngi nii defuñu conférence. Rawatina daaw ñu waajal conférence ba mu des benn semaine, ak dëkk bi ni mu jaxasoo.
Dëgg la.
Ñu puusaat mbir mi. Kon loolu coono bi élèves yi daj yépp, coono bi jàngalekat yi daj ak parents d'élèves yi ba joxe woon seen cotisé, Ñoo ngi leen jéggalu ci programme boobu ñu puusoon.
Wallaahi. Oh, ndeysaan.
Waaye incha Allah suñu ubbee dina am.
Macha Allah, message bi jàll na.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy suñu nee jàng, école ba am na ñett ñi ko séq.
Mooy kiy jàng ak ki ñuy jàngal ak ki yóbbu doomam pour mu jàngi.
Kiy jàng ak ki ñuy jàngal, kiy jàng ak kiy jàngale ak ki yóbbu doomam
ak ki yóbbu doomam pour mu jàng.
Ñett yooyu la concerné.
Ñetti ñooñu ñoo séq école bi. Ku ci nekk ci ñett yooyu, dinañ ci ñëw ci kanam, daf ci am rôle bu mu ci war a jouer. Kon xale bi nga xam ne moom la ñu jëndal ay fourniture yi mu war a jàngee, jëndal ko saak, jëndal ko yére, ne ko demal jàngi, war na mën a xam lan lay jàngi.
Lan lay jàngi ak lan mooy jàng.
Ak lan mooy jàng ci boppam.
Macha Allah.
Suñ ci delloo ci Alquran, Bur subhanahu wa taala daf ciy wax ci benn laaya: Auzu billahi min ashaytan arrajim, iqra. Iqra boobu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk fi asamaan ak suuf, fekk fi ay rab, fekk fi ay nit, xam ne lii li ko fi def du caaxaan, te war na moom ci boppam bëgg na xam kan moo fi bind asamaan, kan moo fi def suuf, kan moo fi andi nit ñi, kan moo bind mala yi. Te ne ko soo bëggee xam loolu yépp, faw nga dem jàngi. Beneen bi ci des ci Alquran ba tey, Yàlla daf ñu koy leeral ci beneen laaya, mu ne: qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Mu ne ki nga xam ne jàng na, ki jàngul mënuñoo yem.
Ki nga xam ne jàng na mokk ki jàngul mënuñoo
Mënuñoo yem. Faw ki jàng am na lu bari, point yu bari li muy rawee ki jàngut. Point yu bari yu muy rawee ki jàngut. Suñu delluwaatee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ñu naan talabul ilmi faridatun, sàkku xam-xam farata la. Sagam farata la mooy sañu ta bañ, mu neex la mu naqari, da ngaa war a dem jàngi pour xam.
Wallaahi.
Jàng boobu ngay jàng mooy tax nga xam yaay kan, mooy tax nga xam ban dayoo la borom subhaanahu wa taala jox nit, doomu aadama, borom bakkan. Jàng boobu nga jàng moo lay mën a leeral fan ngay teg sa tànk, moo lay mën a leeral tamit fan nga jóge ak fan nga jëm. Jàng jooju nga jàng moo lay wan yooyu yépp. Jàng ji nga jàng moo lay mën a wan naka ngay toogee sa biir kër, moo lay wan tamit naka ngay doxalee ci sa biir société ba nga dëkk, moo lay wan tamit sa jëflanteeg nit ñi nan la war a mel, ba ci sa jëflanteeg rab yi nga yore sa biir kër nan la war a mel. Kon ci gàttal, jàng ci boppam dafa nekk loo xamante ne nit mënta dem sans mu jàng. Pour àddunam jag dafay jàng.
Jàng.
Pour àllaaxiram jag dafay jàng.
Wallaahi ndeysaan.
Pour àddunam ak àllaaxiram jag yépp nag, faw mu jàng. Jàng jooje moo koy dimbale fii ñu nekk, moo koy dimbale fa ñu jëm.
Tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Kon yaakaar naa ne première question bi ma ko laajoon mooy lan mooy jàng. Yaakaar naa ne tas na ko, tasaare na ko. Képp koo xam ne yaa ngi, ñu ngi lay waajal ngir dugal la ci njàng, kon xam nga luy jàng, ndax mu ngi koy wax léegi, boo jàngee mënoo bokk ak ki jàngul. Kon jàng am na solo. Yéen ñi ci nekk ngeen gën ci góorgóorlu te xam ne ku ci nekk rek, tabaarakallaahu, yaa ngi ci mbir moo xam ne mënoo bokk ak koo xam ne nekku ci. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fayal ñu la, Oustaz Mbaye. Wax ji leer na nañ. Nga beneen bi ci topp, jàng alxuraan ban différence la am ak jàng français? Ndegem jàng-jàng la bi nga ñu indilee, ku jàng mënta bokk ak ku jàngul, façon njàngin yi bokkul. Léegi façon njàngin yi, moo xam yow français ngay jàng, moo xam alxuraan, moo xam anglais ak matière yépp, lépp ci jàng la tënku. Léegi jàng yooyu, lan mooy seen différence ci biir jàng yooyu?
Wala jërëjëf Hadj Mouhamad, ndax question bu am solo la, ñu mën ko leeral, ñu ci bari mën cee bàyyi xel. Li ñuy njëkk ubbee foofu mooy ki jàngul français, ki jàngul français nekkul ci danger.
Ki jàngul français Nekkul ci danger.
Ki jàngul alquran moo nekk ci danger.
Ki jàngul français nekkul ci danger.
Nekkul ci danger.
Mais ki jàngul alxuraan Moo nekk ci danger.
moo nekk ci danger. Ndax Da ngay gis ñu ci bari naan sama doom bëgg naa mu mokkal alquran balaa ma ko yóbbu école.
Dëgg la, bëri na ñu koy wax.
Bari na lool. Suñu waajur daf ñu ko daan wax lu bari ne lépp su ngeen mokkale alquran, lépp lu ngeen bëgg def ci seen xel di ngeen ko ci def. Te loolu essayé nañ ko, gis nañ ko, ba essayé ko ci ñeneen ba gis nañ ko tamit. Kon alquran boobu ku mu njëkk ci sa xel, leneen loo yootu lu jëm ci wàllu xel da lay yomb.
Alquran boobu.
Alquran bi. Moo tax nga gis kii day jël doomam yóbbu ko daara internat pour mu mokkal, di ci fay xaalis gu bari. Am na ñuy fay sax ba 10,000 par weer pour seen doom mën a mokkal alquran.
50 000 Ci yenn internat yi.
Ci yenn internat yi. Bu boobaa nag, saa boo xale bi mokkale alquran, lépp lu xale bi jàngat, muy français muy arabe, lépp lu mu jàngat da koy yomb.
Macha Allah.
Te bépp xale boo xamante ne mokkal na, maanaam nga bokk ci benn famille nga mokkal alquran, mokkal boobu nga mokkal alquran bi ndimbal la ci famille boobu. Maanaam yow ñoo ngi lay considérer comme benn xale bu mokkal alquran ci biir famille bi.
Ci biir famille bi.
Mais waa famille bi war nañu xam ne yow mii ndimbal nga ci ñoom.
Te yow sax mënoo yem ak yeneen xale ya.
Mënoo yem ak yeneen xale yi.
Dëgg la, dëgg.
Ndax dañu ne ki mokkal alquran dafa am pouvoir bu rëy ci Yàlla. Dafa am pouvoir bu rëy ci Yàlla. Kooku mën na dem sax ba ëllëg yowmal qiyaam ñu may ko mu ràmm ñu bari ci famem.
Moom mi mokkal alxuraan.
Moom mi mokkal alquran. Ñaar yi la ñuy njëkk di puukarewoo, ñaar yi. Mooy nga am doom bu mokkal alquran wala nga am doom bu faatu ci yoonu Yàlla. Ñaar yi la ñuy ëpp lu ñuy puukarewoo.
Tey.
Ki nga xam ne nag jàng na alquran ba mën ko, leneen lu mu yootu ci xam-xam dafay daal di yomb ci moom. Mooy waral tey xale bi day mokkal alquran, ñu yóbbu ko école ba mu war a jàngi franco arabe. Su fekkee franco arabe 50-50, am na téere bu ñuy jàngale ata'allamu diini ata'allamul arabiyya. Su dee côté arabe, ay hadis moo fa nekk, ay fiq, ay siira, tawxid, ay yeneen yi nga xamante ne moo jëm ci wàllu conjugaison ak ay grammaire. Xale bi luñ ko ci jox lu mu war a mokkal daf koy mokkal teg fële.
Vite fait.
Vite fait la koy def teg. Dañ ko essayé waat ko ba daaw. Xale yi nga xam ne ñoo jot a mokkal te nekk daara ja jam ñaajo, bokkoon naa ci ñi leen doon jox ay cours arabe. Mais da ngay dem balaa ngaa ñëwaat ëllëg fekk xale yi mokkal li ñu leen joxoon yépp tege di xaar leneen. Ndax xale mooy ki nga xam dafa juddu, bopp bi dara nekku ci, comme feuille blanc. Loo ko ca defal loolu lay jàpp, loo ko ca defal loolu lay jàpp. Soo ca soppee leneen dugal ci leneen nit, loolu lay jàpp.
Loolu lay jàpp.
Tey wëral ci suñu xale yi nga xam ne ñooy taxawaalu ci dëkk bi tey. Ñii tëgg la ñuy jàng.
Waaw.
Ñii taaso la ñuy jàng.
Bëri na ci.
Ñii saaga la ñuy jàng. Ñii leneen ak leneen, ndax loolu la ñuy gis bis bu ne, loolu la ñuy jànkonte, loolu la ñuy dund. Kon ku ci bëgg rawale sa njaboot, faw nga am ci moom matukaay, tolluwaay boo xamante ne doo ko bàyyi fenn fu muy taxawaaloo. Xale boobu nag dafay jàng alquran tey, su xëyee daf koy jàng, su bëccëgee daf koy jàng, su ngoonee daf koy jàng. Su tëddee, alquran gi mu jàng ci bis bi dafay enregistré wu ci mémoire am. Soo ko yeewee fajar bi ne ko taril ma aaya sanga, mu taril la ko, wax la ban numéro la teg.
Moom mi mokkal alxuraan.
Moom mi mokkal alquran.
Tey.
Wala nga tudd, wala nga tibb benn aaya, nga ne ko wax ma aaya bi nekk ci kawam, mu ne la aaya bi nekk ci kawam aaya sangam la, numéro tel.
Moom mi mokkal alxuraan.
Moom mi mokkal alquran. Ñii dañ koy mokkal ci ay numéro, ñii dañ koy mokkal ci ay laayam, ñii dañ koy mokkal ci ay page yi nga xamante ne moom la alquran bi amee, ñii dañ koy mokkal ci yeneen anam.
Ñu koy mokkal ci xel.
Ñii dañ koy mokkal ci xel, ñii dañ koy mokkal ci làmmiñ, ñii dañ koy mokkal ci bët, ci benn yemu ceeg sa morom.
Tabaarakallaahu, ki jàng alxuraan ak ki jàngul alxuraan mënuñoo bokk, te du nu mës a bokk nag keroog ba bufta di wal. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Kon jàng du moroomu jàngantu asuma bañ a jàng. Kon yal na nu Yàlla defal dégg ak topp ci kàddu yi nga xam ne tabaarakallaahu mu ngi ko fi yoral.
Ci émission bi di fàttali wante suñu diine, di leen wax ne en direct la ci Télé Palor TV. Incha Allah ci kanam rek dinañ tijji ligne bi, incha Allah rabbi. Ñàkkul ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dugg woote laaj ay yenn question ci wàllu jàng ak jàngale yu mel ni ki noona. Kon yal na Yàlla barkeel Oustaz Mbaye, Yàlla bàyyi la fi, yokk xam-xam bi bi jaahi na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga ñëwee nag ci wàllu kiy jàng ak ki jàngul mënul nekk benn, rawatina ki jàng alxuraan ak ki jàng français, ñoom ñaar mënuñoo yem. Ci wax nga ko sànq, mënuñoo yem ci wàllu xel, mais ci dund, ban différence la ñu am ci dund? Yow mi nga xam ne yaa jàng alxuraan, sa dund ni ngay mooñee sa dund depuis ngay ndaw, nekk ci njàngub alxuraan gi, ngay màgg jëm ak moom, façon dund bi ngay dund ak ki nga xamante ne ba muy ndaw français la xam, màgg jëm ak moom, ñoom ñaar seen dund lan mooy différence bi?
Waaw, question bu am solo. Am na lu bari lu leen wuutale ci seen wàllu dundin. Am na lu bari lu leen wuutale ci seen wàllu dundin. Ki nga xam ne dafa dooree ndaw di dund ak alquran, lépp lu muy def daf ci sóoraale alquran, di doxantoog alquran, lépp loo xamante ne dafa aju ci dundam mënta dem saamu boole ci alquran. Su jógee woon tey kër gi di dem garage sax, dina fexe programme ci yoon bi lan lay tari. Su toogee biir këram, alquran lay toogee biir këram. Kooku dundam mooy ëpp barke fop ki nga xamante ne boolewul alquran ci dundam. Ki nga xam ne alquran lay dundee, dundam mooy ëpp barke fop ki nga xamante ne boolewul alquran ci dundam. Ndax Yàlla daf ko wax ci benn saar, mu ne ki nga xamante ne dafa waroon jël alquran boole ko ci dundam, deful loolu, dundam dafay bari ay problème.
Ki nga xamante ne dafa jël dundam te boolewu ci alxuraan, dundam day metti.
boolewu ci alquran, Dafay metti. Yàlla mu koy wax ci jeexitalu suuratu Taaha, ci jeexitalu suuratu Taaha, paas boobu Yàlla moo ngi ko ciy wax. Mu ne lan moo tax sama mbir yëpp dëgër? Waa ji mooy wax de. Lu tax samay mbir yëpp dëgër? Fu ma làmb mu dëgër, fu ma dem yaakaar tas, dañ maa liggéey wala liggéeyuñ ma. Mel na am ku ko tontu ne ko kenn liggéeyu la. Alquran ne kazalika, loolee tax ñu jox la suñuy laaya, fa nasiitaha wa kazalika al yawma tunsa. Faale woo suñuy alquran, da nga ko càgganee, doo koy sax faale. Bi nga am ba teg ko sa biir néeg dafay maxe wala day poussière wala am na leneen ak leneen ak leneen li ci nekk, ba doo ko ubbi xool, nga fàtte ñu. Moo tax tey ñu fàtte la, génnee suñuy loxo ci say mbir. Moo tax yépp buntu yépp day daal di tëju. Waaye nag ki nga xam ne su xëyee jàng dara ci alquran, su mënul jàng dara ci alquran sax moo ngi déglu alquran. Mu wax la benn mbir, sharia dafa neex te diisul, dafa woyof. Yonente bi dafa wax ba wax ne sax même su fekkee waa ji mënul ubbi alquran di liirantu, na koy déglu.
di ci liir,
Ñaata ci ay kër ngay romb alquran du fa tàkk?
Bari na de.
Duñ ko fa dégg.
Bari na de.
Léegi nga dem ba feebar, ñu ne nañ yóbbu ci imam diw mu ñaanal ko. Su génnee àdduna, ñu ne nañ ko jàngal alquran, nañ ko jàngal kaamil. Mukk, da nga koy jox sa lépp ca ba ngay dund. Soo fi jógee mu mën laa taxawu. Alquran noonu la ay mbiram di doxee. Da nga koy jox lépp ca ba ngay dund, soo fi jógee mu mën laa jox taxawu la. Tey ñaata ci ay nit ngay dégg diw génn na àdduna, imam bi taxaw wax wax ju rafet, ndax nit ñaa ngi taxaw ñu war a jullee néew bi, ñu wax wax ju rafet. Keneen ak keneen ñëw taxaw wax wax ju rafet. Ñu xool benn imam bu jub, imam bu sell, imam bu dëggu, imam bu ragal Yàlla, ñu ne ko yaa koy jullee. Ñu dem ci armée la, ñu ne nañ ko defal ay fidaaw. Yooyu yëpp te faalewul woon Yàlla, faalewul woon li nga xamante ne moom la Yàlla santaane woon. Du njariñ, du njariñ. Li may wax sam bopp te di ko waxaat ndaw ñi, nañu delluwaat jàngi.
Ndeysaan.
Nañu delluwaat jàng, même soo mënul jàng sax ba géejal comme ñenn ñi, na nga gëstu ba am loo xam. Tey alquran boobu tey.
Diw bopp bi day metti, li koy faj moo ngi ci alquran bi, mais soo ko xamul nooy def, yëkkati yóbbu jam ñaajo wala yóbbu feneen ak feneen. Te amaana yow mii borom kër gi war ngaa ngànnaayoog ay laaya yoo xam ne sa njaboot bis bu seen bopp bi mettee nga tiim leen ñaanal leen laaya yooyu.
Mu sedd ci saa si.
Xale yiy jooy guddi nii, am na ci aaya yoo xamante ne soo leen ko ñaanalee ñu nelawi, waxuma la sax noppi, dañuy nelawi. Am na laaya yoo.